Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen di soññ rek ngeen di gën a aimer seeni vidéo, di ko partager, te ku mën a abonné ci chaîne bi nga abonné. Mu mel na fan yi coow li bari na lool ci diggante Omar Sall ak bokk yoo xam ni ñi ngi ci réew mi, ci kàddu yoo xam ni Omar Sall yëkkati na ko, mu doon ay gaaruwaale yoo xam ni daanaka duut baaraam la. Loola nag lañu cay wax bariwul. Liñ ciy jëkk a wax mooy suñu boroom tabaraka wa taala dafa santaane ay nit bu nuy ànd nuy waxante dëgg, di laante biir, waaye mbooloo faw mu am ñoo xam ne ñi dañuy woote ci yiw ak njekk. Suñu boroom di wax naan: wal takum minkum ummatun yad'uuna ila al xayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari. Faw mu am ci yéen ñoo xam ne ñi dañuy woote jëm ci yiw, di santaane lu baax, di tere lu bon. Loolu faw mu am, ndax nag nit ñi kenn du leen bàyyi ci seen teeyu bakkan ak seen sago, rawante ñi nga xam ne ñii li ñu war a xam ci seen diine, li ñu war a xam ci nekkin wi ñu war a nekkeek nit ñi dafa bariwul. Yoolu nag moo taxoon suñu boroom yónni yonent yi mu mës a yónni yépp, waaye rawatina nag bi nga xam ni moom la yónni ci ñun, alayhi salaatu wassalaam. Loolu moo waral tagg woowu nga xam ni moom la tagg aw xeetam, ne leen: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéen yéenay xeet wi gën ci xeet yi ñu mës a génnee. Waaye ndax da ngeen a gën ndey? Ndax da ngeen a gën baay? Ndax da ngeen a ëpp xam-xam? Ndax da ngeen a ëpp doole? Ndax da ngeen a ëppi pexe wala da ngeen a ëpp alal? Déedéet. Li tax ngeen gën mooy taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar, te ngeen di santaane lu baax, di tere lu bon. Loolu nag ka ci gën a yell mooy ki nga xam ni moom teet na ay cëram ci lu bon, te foo ko fekk ma ngay jéem lu baax. Kookoo tax ñuy wax santaane lu baax, tere lu bon. Kon muy askan woo xam ni wala xeet woo xam ni dañuy nekk ci yiw ak njekk, di ko santaane fu ñu toll, di fexe kéemtalaay kàttan nu ñu xeexe seen bakkan ba bañ a dugg ci lu suñu borom tere soog a mën a tere. Kon ñooñu dafay jaadu ci ñoom jamono bu nekk mu am nag ñu ne ci biir mbooloo mi, ndax ñépp xëy na Yàlla mayu leen fasaaxa, ñenn ñi xam-xam bi amu fa, ña ca des xëy na xam-xam bi bariwul, ñi ca des xëy na jumtuwaay yuñ ko mën a waxee. Bu ko defee ñooñee nga xam ne ñoom la war nag, dañoo war di taxaw jamono bu nekk di jéem a delloo si nit ñi. Waaye delloo si nit ñi nag dafa amu yoon woo xam ne wii boo ko waccee yàq ngay gën a bari looy defar. Suñu boroom moo ko wax nag, moo ne: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasanati wa jaadilhum billati hiya ahsanu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booy wootee jëm ci Yàlla, wooteel jëm ci Yàlla, jëm ci sa boroom, bil xikmati, ànd ak xereñ. Xereñ mooy xam lii may wax, kan laa koy waxal, nan laa koy waxe, ban waxtu laa koy wax, ban bërëb laa koy waxee. Loolu mooy xikma bi. Mbooloo moo toog da nga xam fii lan laa fi war a wax ci waxtu wii, ci bërëb bii, nan laa war a tëgge message bi, nan laa ko, ban ton laay employé. Ndax tey ji da ngaa war a dëgëral sa kàddu, ndax tey da ngaa war a nooyal sa kàddu, ndax fee da ngaa war a lewetal, ndax fii da ngaa war a maslaa, ndax yooyu yëpp da nga ko war a xam. Xikma moo la koy may. Du saa yoo ñëwee rek attaqué nit ñi, song nit ñi, takfiir, dal leen dugal ci kéeféer, te xëy na la ñuy wax ak.
Ak réer moo gën a bari, waaye kéeféer newu fa. Kii taxaw carrément wax kàddu yu ko génnee ci diine, kooka moom la engagé. Waaye léeg-léeg nga gis nit jëf-jëf joo xam ne ji, wala mu wax wax yoo xam ni jublu ca kufr, rawatina nag bu fekkee jëf yooyu moom dafa am dalil ci Alquran wala mu am ko ci xadis. Su fekkee ne wird la ak wu mu mën a doon, day dellu ci baatu zikr moo ëpp doole, mooy tudd Yàlla, fàttaliku Yàlla. Su dee istixfaar la, mi ngi ci biir Alquran ñaata yoon, kooku mënuma la ko wax. Bu dee salaatu ala nabi la, mi ngi ci biir Alquran. Bu dee wax laa ilaha illa Allah, loolu it mi ngi ci biir Alquran. Kon kooku moom Alquran moo ko firil boppam ba nit am sañ-sañu di ko def. Mu des léegi uslub ba, maanaam defin wa. Defin woowu du caageenu lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, nga ne nit ki du jaadu. Ndax nag ay jullit toog di toogandoo di jàngandoo Alquran moom amul woon ci jamono yonent bi. Waaw, léegi kon moo ko mën a dàq tey jii? Kan moo mën a randal loolu tey jii ci ay jëfi jullit ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ fee toog di ko lim, jot gi moo ko mayewul. Suñu Borom ne kon da ngay rafetal xikma wal mawizatil xasana. Boo demee bay xuppe, bay jàjje, bay déedéet, doo xaste, doo ŋàññe, doo toroxale, doo yëjje doomu aadama. Da ngay tiim ko moom ngir nga mën koy tette, teg ko ci yoon. Mawiza nee na xuppe, waare, waaye nag xasana, na yiw, na jekk, na rafet. Wa jaadilhum billati hiya ahsanu. Boo demee ba nga xam ne werante dong nga ci des, wala bokk xëccante rek a ci tas, wala tegante ay adil la moo ci des, da nga koy def ci defin wu rafet. Loolu la suñu Boroom santaane. Kon lii nga xam ne moom la Omar wax ba tax coow li bari, man jàpp naa ne waxin wi nag moom rafetul. Ànd ba ci naan ku mu naqari wala loolu itam daa yi du defe noonu, déedéet. Kuy woo nit ñi jëm ci Yàlla, ay ku mu naqareek ku mu kii ak yooyu rafetul, du yiw, kenn mënu ko layyil, kenn mënu ko layyil. Ndax ak njëbur nag jarte jaay. Gis nga, dañu nekk ci réew moo xam ne mi nit ñi dañu pëccëxoo. Rafetal, benn misaal dong laa ciy joxe, benn misaal dong laa ciy joxe. Nit su fekkee ne tey dangaa dajeeg moom ci mbedd mi, nga ne ko: "Man de demoon naa jumaa, gis naa fa sa papa." Mu ne: "Ah bon?" Nga dal ne ko: "Ah, nuyoo nañu, waxtaan nañu." Wax ju rafet, ju yiw, ju jekk. Pourtant lu ko nuru dong nga ngi fii loo xam ne lii boo ko waxoon bala ngeen a jëf ñaari paa ngeen songoo. Soo ko newoon: "Demoon naa jumaa, daje naa fa ak sa jëkkëru yaay ja," ndax am jëkkëru yaayam la, jëkkëru yaayam la, waaye du noonu lañ koy waxee. Kon wax dafay rafet. Wa qulu linnaasi xusnan. Bu ngeen di wax ak nit ñi, da ngeen di wax wax ju rafet, rawatina nag koo xam ni moom xëy na séqu leen loola. Ndax nag bu fekkee ne da ngay defar, wax dëgg Yàlla, bañ a yàq gi moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: Dee leen dalal xelu nit ñi, dee leen bégal nit ñi, bu leen wax lu tax ñuy daw di randu diine ji. Su fekkee ne yow ñee la ñu nekk danga jàpp ne loola du noonu, yónniwuñu la ci ñoom nag. Réew mii ñu nekk di Sénégal, l'islam dong nga fi amul mbokk, waaye ku ne am nga loo jàpp, ku ne am nga loo jàpp. Ndax lan? Dañu ne réewum liberté de culte la. Moo tax ba ñu fi nee waaja ca Kolda mu ngay julli di wërug kaabaam, ma ne fii nag dañ fi xaar lu ne, nañ ko fi xaar. Loola mooy raam di raam di raam ba ñu gis ay nit di saaga Yàlla, di xas Yàlla, di yàq Yàlla lu mel na xeme. Xëy na ñële la nga leen doon mën a jox ruxsa sax mooy amuñu moyen yu ñu demee Kaaba ga, amuñu moyen yu ñu demee Màkka. Mënoon nga koo layyee noonu. Amuñu moyen, ñu jël lu ñu représenté Kaaba ga ci seen biir xol, ci seen biir xol. Mu mel na tey jii dañ doon tawaaf Di tudd Yàlla, di zikr, di fàttaliku Yàlla. Bërëb yooyu nga xam ne moo ne ca Kaaba ga, foo ca toll, ruknul yamani wala xajrul aswad, ñuy def loolu en attendant seen xol. Loolu xaw nga ko mën a lay, donte loola du yenu maanaa. Waaye wuute naag di saaga ay yonent, di xas suñu Boroom tabaraka wa taala, di tuumaal yonent bi, te yooyu mi ngi am ci biir réew mi. Ma ne nag, comparaison n'est pas raison. Dëgg la doone ñii waxoon nañ fi lii wàlla, waaye kon Omar, il faut que mu changer de façon. Discours bi moom waxuñu nga changer, parce que kuy weddi loo xam ne lii Yàlla santaanewu ko, fekkoo ci waxi yonent bi, fekkoo ci jëfi yonent bi, fekkoo ci saxaaba yi, loola moom boo ko indilee dalil day yomba saxal. La nga xam ne moom lay mooy safaan ba day yomba teggi. Mas naa ko wax sama benn xarit boo xam ni dama ko gane ji këram, mi ngi jëlloo akuk jàkka ajjuma ci tàkkusaan, ñi ngi jël haut-parleur bi dëgmal na, dëgmal ñu ko, nee ñu ngi wasifa. Diirub li ñuy wasifa, man ak ki toogoon di wax xamuñu lu ñu wax. Loolaat, est-ce que du lu jara junju ba joxoñ baaraam? Loola, est-ce que du lu jara joxoñ baaraam? Ndax su fekkee ne wasifa bi zikr la, mënees na koo làyyil it. Waaw, ma ne xàqu doomu aadama yi nga jël ci façon bi nga ko defee, est-ce que boobu itam jaruta joxoñ baaraam? Ba tey nga ñëw ci yi ñuy def ci mbedd mi, te bés bu nañu des dénoncé ko. Bâche ci diggu yoon, takk say gàmmu gi ci biir Louga gii, doy na ci firnde yu ma tegal sama bopp sama bët. Jaar bërëb mu am ndox, ma wàññeeku, dugg mbedd fekk fa ñu bâche ko, ma wàññeeku, duggaat beneen fekk ñu bâche ko. Avancé naa ba jub bâche, wàññeeku waat marche arrière. Lii may wax nag, sama soxna si ma àndaloon mooy sama soxna bopp, mi ngi dégg vidéo yi may def, doy na ma ci seede. Kon il faut que ñu defaraat suñuy toogin ñun ñëpp, ndax nag bi mu defee yi mu defit, Amar wax yi, ay nit def nañu yeneen yu ni mel. Li may wax toujours naan saaga du yiw, du jekk. Saaga du yiw, du njekk. Kon nit bu la saaga, boo defee na moom yéen a xaw a yem nag. Bu ko defee maa ngi koy soññaat daal, bëgg dëgg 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 mu gën a rafetal ay kàddoom, te it nag jaamburee ci yenn yi. Waxal li nga xam ne moom la Yàlla wax, li yonent bi, waaye ay junj yoo xam ne yii ka ngay wax day xam ni moo tax ngay wax, te moom yónni wuñu ko, yónniwuñ la ci moom. Bàkkaaram doo ko yenu, bàkkaaram doo ko yenu, te ñu ci bare ci ñoom mënuloo wax a wax a wax ba ñu bàyyi loola fekk si la. Kon nañu rafetal mbir mi. Man de loolu laa gis. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.